Yi may dégg yépp di bokk taalibe murit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Kàddu gi nag dafa bàyyi ko ci njabootu Serigne Saliou Touré gépp, ñii di ay doomi xolam, ñii di ay doomi jëmmam, ñii di taalibe murit yi ko yaakaar àddina ak àllaaxira. Kàddu yooyu nag mi ngi jëm ci ki nga xamante ni sunu Yàlla bëggee nanu baag moom, muy Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir. Cheikh Amadou Bachir, njaboot gi nee na ñoom seen xel dal na. Ana lu tax booy dikkaat ni ci janj bi yëgal ko max keroog bi nga xamante ni sëriñ bi ñu ngi fi, sa jëmm ak sa jëf sa jóg ci moom. Lépp loo xamante ni Sëriñ Abdul Xaadir waxoon na leen ko, doxal nga ko ba mat sëkk, ba dara manqué wul. Fii ci garab yi la toog keroog bi Alaaji Baara Fadilu jëlee kàddu yoon wi teg sa loxo, Sëriñ Saliou Touré laa wax ni ca kanam ngeen di xam lii mu jox Cheikh Ahmadul Bachir, ndax yoon wi jaral na ko lu ne. Kon yow bu fekkente ni sunu borom danoo dimbali, baaxe la nga bokk ak nun, ànd ak nun, nekk ak nun, sunu xel day gën a dal ci yow. Li ñu yelwaan sunu borom mooy sa yàgg fi ak sa mucc ak sa yokk. Njaboot gi nag, Serigne Cheikh Touré daa wax ni bi mooy taawu Serigne Saliou Touré ci Ndakaaru. Néegu boppam la ko wutal ak caabeem. Tànk Serigne Saliou Touré ñëwul, kenn du ko ubbi. Ablaye Dieng. Waaw kay, mu mel ni sëriñ bi 43 at la Sëriñ Saliou Touré am ak ñun. 9 fani koor ga la Cheikh Abdoul Ahad ànd ak Cheikh Abdoul Khadir, Sëriñ Saliou ak Cheikh Mamadou Mourtada ñu ñëw fii. Cheikh Saliou Mbacké liggéey bu rëy bi nga xamante ni def na ko ci Thiès, wax ni nag Sëriñ Abdoul Ahad de dafa maa laaj Saliou Touré, maa ngi jéggalu sàllawlu gi te doyalu ma ci moom, ma bëgg yéen waa Thiès ngeen jàppale ko. Keroog bi demee ci gouvernance dañu ci yànji danoo bariwul te kenn ci ñun waroon na fee toog, danoo wootee na suñu jëm Saliou Touré mii. Waaye Mbàkke keroog ak léegi amul lenn loo xamante ni Serigne Saliou Touré du defal na ko Serigne Touba ci njabootam gii. Bu dee dëj dana la dëj ta du la wax ni fan nga bokk, day xam ni rek taalibe Serigne Touba. Liggéey bu rëy boobu nag mu def ci biir taalibe murid yi ñoo lay seereel ni la Ñun waa Thiès gépp noo ngi lay jaale yow, di la ziyaare, di la xamal ni kanu nekkaloon amunu ku mel ni moom. Yonent bi nu mu bëggoon ab jurit mel ni Serigne Saliou Touré mel na ni, li Yàlla bëggoon ab jaamam mel ni Serigne Saliou Touré mel na ni, li Serigne Touba bëggoon ab murit mel ni Cheikh Saliou Touré mel na ni. Kenn ci ñun ñii ku nekk tegoon na la foo xamante ni du moom du yow mooma. Liggéey bu rëy bii mu daan liggéeyal Serigne Touba moo nu ci boole. Ndax tey toog naa di jot li fii bi ñu daan sóor 2 ton ak genn wàll ba def ko ñi weer ak 40 fan. Ba ñu àggee ci Serigne Saliou Mbacké, da ko di seen liggéey bii boole naa ko ak sama bos jébbal Serigne Touba, te loola Serigne Saliou Touré tax nu am ko. Du ko Saliou Touré dee ma ñaanal, ndax it nag fa nga toll ci sa borom toll ko ci man, ñeewante gi nga am ba mënuma muñ laa man laa am ci yooyu ba mënuma laa muñ. Kon nag Cheikh Mamadou Bachir, ñun yoonu murit gépp dajaloon nañu ñaanal la Yàlla. Te it na sam xel dal, bu soobee Yàlla, billaahi Mbàkke di nga fi yàgg. Di la wax nag ni la Serigne Cheikh Touré mii, diiru Serigne bi nekk ci ak dal, lu mu doon def moo ki rakkam bu doon benn la def nañ ko 100. Ànd nañ ko murit yi ci ab yar, ànd nañ ko murit yi ci ak dal, ànd nañ ko murit yi ci njariñ, te sonaluñu kenn. Kon boo fi nekkee te luñ tàbbal ci sa nopp sunu borom dana ko faj, dañoo bëgg la dénkaat la ko, ndax kenn la koo xamante ni ñun amuñu ko ñaar. Nag Mbàkke ñi ngi lay seeral ni Serigne Cheikh Touré mii ak rakkam yëpp àndandoo nañu ak murit yëpp di la siyaare Serigne Saliou Touré. Boo gisee sëñ Modou Ngom mi jooy, wax na dëgg. Ahmed Saloum Dieng ci bëccëg la ñuy wax ni léegi agsi, ñu ñëpp ñu toog di la xaar. Li tax nga defal nu ko noo tax, ndax koo taxool la mu takk la lay takkal. Kii di Talla Sylla démb la accourté mbooleem lu mu doon def France ñibbisi. Kon bu fekkente ni moom it Serigne Saliou te jaral ko lool. Pape Ablaye Dieng mais daa jooy, daa wax ni sama néeg boobu de bu ubbi kootee xaj na Cheikh Touré mi moo ñëw, ndax man maa ko defaroon ba mu baax, ma jël sama soxna Rama Dieng ni ko bu Serigne Saliou Touré ñëwul bu kenn ubbi néeg bi. Taxawaay boobu nag moom la taxaw, waaye ñu ngi lay seeral ni Thiès yépp ñaan nañu Serigne Cheikh Touré mi yàgg ci ñun. Amuñu ko ñaar, taxawaayam rafet na, boot na ci kanamu sëriñ bi, li mu war a def ci taalibe yépp def na ko. Kenn koo dégg ni Cheikh Touré woo na la wala mu yónni la ci kenn amul. Kon nag Mbàkke boo fi nekkee ñu di la xoole Cheikh Al Khadim, suñu xel dal ci yow bu wér a wér a wér, du nu mën lu dul ñaanal la Yàlla. Guddi yi Sëñ Tuubaa ne na ci adduna bi, diggante Ndakaaru ba Mayomba, ba Mayomba ba Gànnaar, ba Gànnaar ba Jolof, ba Jolof ba Njaareem, ñaari guddi Ndakaaru rek lay fàttali. Waaye ku ne xam ne ni sa taxawaay bële ca Masaalikul Jinaan bu dul woon ak yow dara du ko jar, ndax mboolem ñi la mag amatuñ jot googu, waaye yow sa jot, sa bëgg, sa lépp joxal nga ko ba sa maam Sëñ Tuubaa am ci Ndakaaru lu kenn amul. Kon nag Cheikh Mamadou Bachir, bokki taalibe yi ci Thiès gépp ànd nañu ak Serigne Cheikh Touré ak rak njaboot ak rakkam yëpp ak njabootu Serigne Saliou Touré gépp ak kilifay Thiès gépp, ñaanal la Yàlla, siyaare la ko nag. Tey nag sa wax ji daa ànd ak sa jëf. Wallahi azim, fii lañ toog ci niimaa gii, mu ne man dey bu dee bu ma ñaanee Yàlla mu nangu ba yàgg sax mu ne ma Yàlla nangul na ma Mamadou Bachir, ñëpp dañ ko dégg te rus naa di wax lu ma gëmul. Waaye nag ñun ñu ngi lay siyaare. Waa bi mu fi mujjee, bi Serigne Bassirou mujjee siyaare Serigne bi, da ko ni ñaanal ma ci liggéey bi, mun ko Serigne Touba moo lay ñaanal. Kon Mbàkke ñun sunu xel dal na, ndax it islam yaatu na, waaye képp koo xamante ni nee nañu la yaay porte parole Serigne Touba, mosoo wax luñ naan sëriñ bi warul woon a wax lii, mosoo jëf luñ naan sëriñ bi warul woon a jëf lii. Kon nag su la Yàlla maye loolu nga dimbalee nu ko nun ñii di ay taalibe Sëriñ Touba, yaakaaroon ku dul yow, te yoon wi du yoonu wax, yoonu jëf la, waaye jëf nga ci yoon wi loo xamante ni Sëriñ Abdul Xaadir, Cheikh Saliou Mbacké, Sëriñ Abdul Ahad, Alaaji Baara, wallahi azim, Cheikh Sidi Muxtaar ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mii, ñëpp dajaloon nañu ñaanal la Yàlla, sant la, gërëm la. Kon suñu xel dal na ci yow. Li ci des nag mooy mbooleem nag islam it bàyyi nga leen xel. Li ci des nag mooy dénkaane mënta ñàkk. Waaye Mbàkke, njaboot gaa ngi ñii, bu ñu amee rek am nañu, bu ñaan dee genn ñaanal leen, ndax sama baay nee na Sëñ Tuubaa nee na ko 30 boo ko dee séddale ñett nooy def? Mu ni xanaa ku ne ma dem këram jox ko 10. Mu ni xel nangu na ko, waaye da ngay fekk gën a tabe nga jox ko ko, du fàtte ñaar ñi. Ñii moom bu nu amee ñun waa Thiès yëpp am nañu. Kon nag loolu nar a jox ñun waa Thiès, joxal leen nu ko. Loolu nar a def ñun waa Thiès, defal leen ko. Ndax ñoom ñii kat keroog bi sëriñ bi nekkee fii ak léegi, seen tànk yi, seen xel yi dakku benn yoon. Ginnaaw nag Mbàkke amuñu ku dul ñoom, amuñu lu dul Sëriñ Saliou Touré.
Te Serigne Saliou Touré 43 at yi mu def ci Thiès sans faute, kenn ku ne gëm na ni defal na la loo mënul ci sa bopp. Kon nag Mbàkke, bi sa mag yu baax yi ñëwee, mu Serigne Sidi ba ak liggéey bi nga xamante ni léegi rek laay déyante ak Serigne Khalil Mbàkke, mu ne ah, ñun dey di njabootu Serigne Saliou Mbàkke, ñun ñii di Serigne Saliou Touré di sunu njaay de, sant nañ Cheikh Modou Bachir. Kon nag Mbàkke, ñu ngi lay siyaare ci turu Thiès gépp, di la siyaare ci turu njabootu Serigne Saliou Touré gépp, te Cheikh Ahmadou Bamba mi ni ci kanam, di la siyaare ci turu njabootu mboolem taalibe murid yi, rawatina nag mboolem jullit yi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawféex, defal la ndimbal, ndax kii daa am di la boot, bu doxee di lay tingóom. Kon sant nañ la bu baax a baax. Ñu ngi wàcce kaddu gi di la wax ni ñoom lañ ma yónni woon mat na ma nii maa matadi, waaye nag yow mi koy dégg sag mat ma nanoo dimbali ma mataale lépp. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.